Lëjum yu yomb yi ma lay bëgg a wan, dañ koy bayee fii, day wàññi sa suukar. Yenn lëjum yu ñuy bayee fii daf lay dimbale ngir wàññi sa suukar. Dañuy mottali rek, waaye mënuñu remplacer benn yoon say garab. Léjum bii di kànja ak melokaan bi yéeme bi mu bindoo, moo ngi bàyyeekoo Afrique, waaye law na ba ci àdduna bi yëpp. Bokk na ci xeetu meññeet yu ñuy gën a lekk ci dëkk yu bari. Njariñ yu am solo yu mu làmboo moo tax ñépp a ko xam ci àdduna bi yëpp, waaye léeg-léeg ñu xaw koo soofantal. Ni nga koy gisee mu simple noonu, noonu la baree njariñ lool. Àndandoor bu am njariñ la ngir suñuy wér gi yaram bés bu nekk. Waaye bu ñu yem ci melokaan bi mu bindoo rek, nañ xool lañ mbët li ci biir a biir. Mboot yum làmbool bokk na ci ni mu bindoo. Loolu mooy tax léeg-léeg ñu bari duñ ko bëgg, waaye noonu la bëree njëriñ ngir suñu wér gi yaram. Rattaxaay boobu mi ngi jugee ci li ñuy wooyee mucilage. Mi ngi làmboo ay fibres solubles yu bari. Suñu lekkee kànja, ci biir estomac bi, fibres yi dañuy soppaleku gel bu naturel. Gel boobu nag day mel ni ab barrière bu am solo, day lalu ci paroi intestinale bi. Loolu mooy tax ba suukar si ak graisse bi nekk ci suñuy ñam duñ mën a dugg bu gaaw ci deret ji. Loolu mooy tax ba suñu yaram day daldi jëfandikoo ferñeent yi ci ndànk-ndànk. Résultat bi muy jur nag lu yéeme la, tañ mën koo gis ci lu gaaw, mooy ne suukar si du yéeg. Kànja gi day tax ba sa suukar du yéeg ak a wàcc ci lu gaaw ci bés bi. Loolu day tax nga am kàttan gu doy ci bés bi yépp. Day jeexal bu baax coono bu metti bi ngay am ginnaaw boo lekkee. Ñi amee feebaru suukar wala ñu bëgg a wàcce seen suukar, kànja àndandoor bu wóor la. Loolu daf lay dimbali ngir sa poids mën a normal, teg si daf lay moytuloo yenn feebaru métabolique yi. Mën nga koo toggee supp wala ragu, day neexal bu baax suñuy lekk. Lii di nebedaay, léjum bu siiw la. Su la neexee nga lekk xob yi noonu, wala nga jël sunguf si def ko ci soow. Dafa riche lool ak ay antioxydants. Léjum bu weex bii ñuy wooye vernonia, te ñu gën koo xam ci ndole, cafka gu weex xatt la yore. Cafka gi mën na la ci tayalloo, waaye ca dëgg-dëgg noonu la làmboog ay njëriñ yu rëy. Noonu lañ koy jëfandikoo ci suñuy togg ak ci faju mi. Du ab ingrédient kese, waaye ay njëriñ yu bari la làmbool ñeel suñu yaram. Ndole, ñépp a ko xam ndax wexaayam, waaye dafa fees dell ak ay composé phytochimiques comme ay saponine, ay tanin ak ay alcaloïdes. Waaye lu ci gën a am solo mooy ni mënee wàññi sa suukar. Loolu moo tax mu nekk àndandoor bu wóor ñeel nit ñi nga xam ne dañoo bëgg seen suukar di normal fu mu toll. Waaye yemul foofu rek, am na tamit ay propriétés anti-inflammatoires ak antioxydantes yu am doole. Day dimbale yaram wi ngir mu xeex ak li ñuy wax stress oxydatif. Day aar suñuy cellule tamit. Waaye ndoole lu muy baax baax baax, war nañ cee def ndànk. Nañ xam bu baax niñ koy jëfandikoo, ndax boo ci jëlee lu ëpp mën na laa andil ay loraange. Balaa ngaa commencé jëfandikoo lii di ndole, rawatina bu fekkee yaa ngi jël ay garab mu jëm ci feebar suukar, danga war a seeti sa docteur ngir moytu yenn interaction yi ak garab yi ngay naan. Su togg bi jaaree yoon te mu ànd ak ay supp ak ay rago, dina la jox cafka bu neex, dina la dimbale tamit ci sa wàllu wér-gi-yaram. Léjum bii di concombre dafa fees dell ak ndox te daf lay dimbale ngir wàññi sa suukar. Mën nga koo jël comme collation ndax dafa oyof, neex a jëfandikoo te mën na laa suural. Léjum bii di fenugrec, mën nga koo jëfandikoo mu ànd ak ndox mu tàng, wala nga koy jëfandikoo noonu. Na nga tàmbalee ak dose bu ndaw. Léjum bii di batañse wala gardine dafa riche ak fibre, daf lay gaaw a suural te dimbale la ci say lekk, teg ci du la diisal benn yoon. Léegi nag nañ xool benn légume feuille bu am solo te léeg-léeg ñu soofantal ko. Lii di bisaab, te ñu xam ko lool fii ci Afrique de l'Ouest, te ñu koy wooyee hibiscus. Gannaaw bi nga xamee ne ñëpp xam nañ xob yi ni muy xonqee boo ko xoojee ci ndox, waaye xobi bisaab lu am solo la te war nañ cee def taxaw seetlu. Yàgg nañ koo jëfandikoo depuis ay siècle jëm ci suñuy togg ak suñuy naan, ndax cafka gu jéggi dayo gi mu am, waaye tamit ngir njëriñ yu jéggi dayo yum làmbool. Lii di xobi bisaab njëriñ kese la làmbool, ndax xob yi dañoo fees dell ak antioxydant, rawatina polyphénol ak flavonoïde. Dañuy dimbale suñuy cellule di fàggandiku jëm ci li ñuy woowee stress oxydatif. Waaye njëriñ bi gën a rëy mooy ni mu lay dimbalee ngir wàññi sa suukar. Ay études wane nañ ne composé yu nekk ci xob yu bisaab mën nañ laa dimbale ngir wàññi absorption suukar si, teg ci yokku sensibilité insuline bi. Bisaab àndandoor bu am solo la ñeel ñi nga xam ne dañoo bëgg am suukar bu normal. Su la neexee nga xooj ko ci ndox, def ko boisson, muy nekk boisson bu yomb te neex a naan. Su la neexee tamit nga boole ko laaj wala tuuti huile d'olive, wala nga.
Nga boole kook supp wala ragu. Su la neexee tamit nga lekk ko noonu wala nga boole kook salade. Bisaab ingrédient bu am solo la te bari njariñ, mën laa dimbale bu baax ngir wàññi sa suukar. Heure booy lekk, xaaju palaat bi na nekk ay légumes, beneen xaaj bi nekk ay protéines maigres, lu ci mel ni jën wala yàpp wala ay nen. Féculents yi, maanaam ceeb beeg dugub ji, nang ci jël lu yem. Ban ci légumes yi ngay gën a faral di lekk? Bind ko ci commentaire yi. Abonneel, nga aimé te nga partagé, ndax lii mën naa sauver ay bakkan.